Mbokk internet yi, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne histoire bi benn yaay booy la ndeysaan, boo xamante ne moo daal di dund lu metti méttee metti ci dundam ba mu nekkee disket ba tey nag suñu jooni Yàlla tey mu ne dafa bëgg daal di koy partager ak mbokku internet di expérience bi nga xamante ne dund na ko ci àddina. Ci la ko daal di joxe nag kii di Jabaate, Jabaate daal di ko koy jottalil. Yaay booy bii nee na moom Yàlla dafa def bi mu nekkee xale moom kese la ak yaayam ak benn magam bu góor. Nee na yaayam nag ñaari doom yi kese la ko Yàlla may, muy moom ndaw si ak magam bu góor. Nee na nag Yàlla daal di nattu ñoom village ba ñu dëkk, ngandimal maamu village la, mais ñoom tellement que dañoo pauvre woon ba dëkku amuñu woon kër ci biir village yi. Maanaam da ngay ñëw ba village bi ñu dëkk, nga avancé ci ginnaaw village bi lu tolloog 1 kilomètre, ñoom foofu la ñu am fi ñu dëkk. Nee na nag ñoom ñetti kese ñu dëkk fa, moom, yaayam, magam bu góor bi. Ba pare nag Yàlla daal di def ñu amoon a ñaari nag, nag bu góor ak nag bu jigéen, pour nag yi mën di jur, au moins ñuy am ci lu ñu jàpp. Nee na boobu nag la nag yi di doog a ñëw, nag yi commencé guñu woon jur, waaye kii di yaay ji saa yu xëyee day dem toppatoo nag yi pour jox leen ñu lekk ñu naan, ndax xam na ne ñaari nag yi bu Yàlla defee ba ñu jur dina nekk benn fortune, ñu mën cee am ci lu ñu jàppandu. Nee na Yàlla nattu leen nag moom xale, moom ndaw si nga xam ne moo indi histoire bi. Nee na jamono yooyu magam bu góor bi nga xamante ne ndeysaan mooy taawu yaayam, moom mu topp ci mag ju góor ji, Yàlla nattu ko mu amee feebaru xel. Nee na feebaru xel boo xamante ne mag bu góor bi mënul liggéey. Su fekkoon ne sax mag bu góor ji dafa xayadi, ndax am na ñoo xamante ne dañuy xayadi mais dañuy liggéey di ñëw di indi, mais mag bu góor bi moom dafa feebar feebaru xel bu doy waar boo xamante ne mënul liggéey, mënul def dara. Nee na li leen Yàlla suturaale rek mooy mag ju góor ji bu génnee ci mbedd mi du xeex, du xuloo, du dóore, du def dara. Day génn dem doxi ba mu neex ko mu ñibbisi. Su ñibbisee daa di teg ataayam, bu tegee ataayam daa di jëndaale cigarette am tox ñëw tëdd. Mënul dara dara, mais dafa amee feebaru xel. Nee na nag ñu dëkkee noonu ak situation yu difficile. Yaay ji moo doon kurti kurti, bu ñëwee indi daa mu daa di ñu daa di togg. Nee na jamono yooyu moom mi ngi amoon 8 ans. Yaay ji moo doon daw dépense daw yëpp, bu ñu indee ñu daa di togg. Nee na ba benn jour nag Yàlla daa di nattu yaay ji. Nee na yaay ji yeewu suba teel comme d'habitude, julli, def li muy def ba pare, daa di jubal ci géttu nag yi pour ubbi leen. Nee na nag bi muy ubbi géttu nag yi, nag bu góor bi daal mel ni lu agité, daa di njëkkanteeg yaay ji porte bi rek, daa di koy mbëkk, fekk yaay ji bàyyiwu ko xel. Ne bi mu ko mbëkkee yaay ji daa di daanu. Daanu bi mu daanu nag Yàlla nattu yaay ji, tànk bi daa di damm. Nee na bi nga xamee ne tànk yaay ji damm na, te jamono yooyu ñoom sësuñu ci kenn, seen papa gaañu na, seen yaay kese lañ nekkal, magam bu góor bi am feebaru xel, moom mi ci nekk Yàlla may ko xel, moom xale bu jigéen la woon, tollu woon ci 8 ans. Nee na yaay ji amul kenn ku ko jàppale ci faj bi, mujj gi ñu ko doon jël di ko yóbbu ci paawu dëkk ba yi fa nekkoon di moccu tànk. Nee na di koy moccal, di ko moccal, tànk bi di tane, ñu naan tane na. Nee na ndekete yoo, ndekete yoo tànk bi dafa commencé woon a yàqu ci biir ba commencé nëb. Nee na bi nga xamee ne tànk bi dafa yàqu ci biir ba commencé nëb nag, ci la yaayam amee ñu ko walloo, fekk na boobu daanaka tànk bi yàqu na, ñu daal di koy yóbbu daal di daggi tànk bi, ndax boobu suñu bàyyi woon tànk bi avancé mën na ko jural ay complications. Nee na bi ñu daggee tànk yaay ji nag, benn waaye defal Yàlla bu fa nekkoon daal di jëndal yaay ji benn puus-puus may ko ko fii sabilillah, ndax kooku bokkuñoo ak moom dara, dafa gis situation bi daal di yëkkati puus-puus bi daal di koy may yaay ji, ndax yaay ji am fu mu toog comme dagg nañu benn tànk bi. Nee na nag situation yi gën a critique, imagineel seen yaay mi doon daw dépense di indi, tey jii nag bi mbëkk na ko ba dagg nañu benn tànkam, mu toog ci puus-puus. Magam bu góor bi nga xamante ne tey bu seen papa dëddoo moo waroon a taxawu kër gi, Yàlla nattu na ko mu amee feebaru xel. Kon donc kan moo sës ci kër gi lu dul moom xale bi nga xamante ne moo am 8 ans, moom mooy nekk di lijjanti kër gi ak toppatoo yaayam bi toog ci puus-puus ak magam bu góor bi nga xamante ne dafa am feebaru xel. Mu ne ko ca cëy Yàlla, dañoo xam ne dañuy nekk ay xale yu ndaw, Yàlla teg leen nattu ndeysaan. Mu ne ko ci cëy ñu naan kafe.
Nee na ci noonu yaay ji moo doon daw di joxe. Léegi yaay ji gis ngeen ko toog ni ci puus-puus, moom xale bu am 8 ans bi moo géré lépp ndeysaan. Nee na ci noonu nag da bu yeewoo day dem kurti kurti ba am lu ñu am ceeb, bu ñu amee ceeb mu ñëw togg ko sombi. Nee na ñu dëkkee sombi bi temps en temps. Yaay ji avant tànk bi di dagg dafa doon béy. Nee na yaay ji la mu dese woon ci dugub, parfois loolu lay jël daa di koy dëbb, su ko dëbbee après daa di koy togg ñiiri bunaa. Ñiiri bunaa nag yaakaar naa ne tukulóor yi xam nañ ko, waaye ñi nga xamante ne sama classe gi ay nduddu jéeri lañu xamuñu ñiiri bunaa. Boo koy njëkk a gis nag day bizarre ci yow. Genre dugubu suuna lañ koy toggee ba pare. Soo ko toggee ba mu ñor, danga koy booleeg ay keccax ak ñoom seen. Après nga daal di wut sa diw ñor wala sa dëwlin boo ruseeg tamaate, nga yàq ko. Affaire bi day mel ni genre forme mbaxal noonu lay dangee. Après nga jël diw ñor bi nga def ko ci digg bi, wala nga jël kii soosu dëwlin bi nga rosi nga def ko ci digg bi. Léegi nag bu ko defee da ngay dank affaire bi di ko capp ci soos bi ci digg bi di lekk. Loolu mooy ñiiri bunaa. Nee na yenn saa yi mu togg ñiiri bunaa, yenn saa yi mu togg sombi. Nee na xale bi dëkkee noonu, mu dëkkee noonu ndeysaan pour jàppale yaayam ak ki nga xamante ne moo di magam bu góor bi nga xam ne dafa amee feebaru xel. Mu dëkkee noonu moom xale bi ba Yàlla def mu am 14 ans. Nee na bi xale bi mu amee 14 ans moom ndaw si, nee na mu daan ne yaay ji: "Ah, lii metti na nag, wax dëgg fa Yàlla, depuis ba ma amee 8 ans ba tey sa accident bi dal la boobu ba léegi daal diggante sombi ak ñiiri bunaa rek la ñuy añee. Yenn saa yi ñu am njëgu lu ñu jëndee mburu tàppa làppa daa di si boole dute daa di naan." Waaye nee na daal xale bi daan ne yaay ji: "Situation metti na léegi, ke est-ce que duñu def nii? Dama bëgg di wut matt, su ma wutee matt ma jël matt mi ma yóbbu ko ca marché dëkk ba ma dem jaayi ko." Nee na yaay ji ne ko: "Nan ngay wutee matt? Àll bi dafa danse, yow kese ak jigéen nga bëgg a wut matt." Nee na mu daan ne yaay ji: "Léegi sama doomu ndijaay bi am na sareet, damay dem ma àbbu ko sareet bi. Su ma abalee sareet bi ma daa di ànd ak sama benn xarit, góor la, su ma àndeek moom mu gunge ma ci àll bi. Su ko defee ma dem wuti matt. Dinaa ko ko wax ne ko saa yu jàngiwul na ñëw gunge ma, ma dem wuti matt, comme ça ma am lu ma jaay." Nee na ba pare mu daan ne yaay ji: "Xoolal rek, man maa ngi nii jànguma école, jànguma dara, waaye damaa xam ne su ma jéemoon a jàngi école, kan moo lay toppatoo ak kan mooy toppatoo sama mag ji nga xam ne dafa amee feebaru xel?" Nee na yaay ji ne ko: "Ah, en tant que jigéen loolu dina metti di bëgg a dem dugg ci àll bi di wut ay matt, waaye nag Yàlla baax na, waxtaanal ak sa doomu ndijaay bi ba xam dina la abal sareet bi. Bu ko defee sa xarit boobu gunge la nga dem wuti matt. Wax nga dëgg nag, ndax dëkkee diggante ñiiri bunaa ak soom bi rek ñu di ko lekk, wax dëgg fa Yàlla loolu dafa metti." Nee na moom xale bu jigéen bi mu daal di dem ci doomu ndijaayam bi yor sareet bi. Bi mu demee mu ne ko: "Diw, dama bëggoon nga may abal sa sareet bi temps en temps ma dem wuti ci matt. Su ma wutijee matt, su ma ko jaayee ba mu jeex nga abalaan ma. Bu ko defee ma am lu ma jàppalee sama yaay ak ki nga xamante ne moo di sama mag bu góor bi te xelam neexul." Nee na waa ji daan ni ko: "Yow man sama doom bu bàjjen nga, te sa yaay wax dëgg fa Yàlla ku baax la, ndogal rek moo ko daa di dal ak nattu. Man awma lu ma la jàppalee tey jii, su sama loxo jotoon sama ginnaaw man mii maa waroon a ñëw taxawu leen di la jàppale yow ak sa yaay, comme seen papa dëddu na te sa mag bi xelam neexul. Waaye man tamit sama loxo jotul sama ginnaaw, looloo tax mënuma leen a jàppale. Comme nag mënuma laa jàppale côté financièrement, bàyyil sama sareet bi, duma la ko jox, yow jigéen nga, te it duma seetaan ngay dugg ci àll bi naan da ngay wuti matt. Comme man tamit damay wuti matt di ko jaay, bàyyil léegi chaque jour dinaa wuti ñaari sareet. Su ma wutee ñaari sareet, benn bi ma jaayal ko sama bopp, beneen bi ma may la ko nga dem jaayi ko. Après loo jaay nga daal di koy jël nga yóbbu ko seen kër ngeen dépensoo ko. Waaye kanta di la seetaan ngay dugg ci àll bi di wut matt ba pare naan da ngay ànd ak sa benn xarit bu góor, loolu wóorul en tant que jigéen. Mënuma laa jàppale ci côté xaalis, waaye li ma mën dinaa la si jàppale mooy chaque jour ma may la benn sareetu matt nga jaayi ko." Nee na ndeysaan bi ko doomu ndijaay ji waxee loolu gëmewu ko ndeysaan. Nee na xale bi daa di kontaan, daa di ñibbi, daa di koy wax yaayam. Nee na yaay ji ne ko: "Waa baax na, bu la mayee benn sareetu matt nga dem ca marché dëkk ba nga jaay ko, loo ca am nga ndugg, soo nduggee boo ñëwee nga daa di togg añ." Nee na depuis jour boobu doomu ndijaayam bi ndeysaan commencé bu xëyee day dem wuti ñaari sareet, benn bi mu sottil ko boppam, beneen sareet bi mu sottil ko xale bu jigéen bi ca marché ba. Xale bu jigéen bi bu xëyee day yeewu rek ba ay côté 10 heures, bu defaree ndékki ba pare, nee na bu xëyee teg kenkeliba, bu tegee kenkeliba daa di lijjanti. Nee na temps yooyu nag dafa dëgëroon laataa muy commencé njaay mi. Yenn saa yi ñaar wala benn tàppalàppa la ñuy am, ñu séddoo ko ñoom ñett, naan seen dute daa di toog. Nee na nag bi mu Doomu ndijaay bi di ko saamal matt ma, maanaam doomu ndijaay bi su demee ci àll bi day jubal ak sareet bi ci marché dëkk ba. Su jubaleeg sareet bi ci marché dëkk ba, daa di ko koy saamal, tombeek moom mu defar ndékki ba pare, après mu daa di dox wutali marché dëkk ba. Te gis nga ñoom fa ñu dëkkee ak marché ba presque 1 kilomètre la. Fa ñu dëkkee ñoom dañoo nekk ci ginnaaw dëkk bi lañ dëkkee. Nee na su eggee daa di fekk doomu ndijaay bi saamal ko matt mi ba pare. Nee na matt mi jamono yooyu nag, jamono moom bi muy nekk disquette booba, matt saam 10 dërëm la doon jar. Nee na bu ko defee day fekk doomu ndijaay ji saamal ko ay saam yu bëree bëri, mu toog. Nee na dëkk bi nag dafa rëy, moo tax soo fay jaay matt, jaay matt bi day dox, te ñu bëri jamono yooyu matt lañ doon toggee. Nee na bu ko defee ñu bëri ñëw jënd ci moom, jënd ci moom ba presque matt mi di waaj a jeex, wala sax yenn saa yi mu jeexal tàkk. Bu jeexalee tàkk, mu daal di dajale weccet bi, dugg ci biir marché bi. Su duggee ci biir marché bi, fexe ba am benn yabooy. Nee na jamono yooyu ñoom seen dëkk bi dafa isolé woon de telle sorte que yabooy bi balaa dugg si ci dëkk bi day fekk bët bi xonk coy coy coy, waaye amuñu pexe, noonu lañ koy lekkee ndax tellement que dëkk bi dafa isolé. Nee na bu ko defee mu jënd fa benn yabooy, fexe ba am ci ceebam daal ak lii di dëwlinam ak tuuti nduggam, daa di koy def ci siwoom, daa di ñibbi seen kër. Nee na su eggee ndeysaan daa di taal añ. Su taalee añ yàq, daa di tibbal ki nga xamante ne mooy magam bu góor bi, te xel bi neexul, ndax nee na moom dafa doon toppatoo mag ji, ndax mag ji doonte xel mi neexul waaye Yàlla suturaal na leen, du xeex, du dóore, du def dara, day toog rek jàpp njaamuram, tëdd tëdd kese lay def. Nee na mu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba ay fan. Nee na benn jour yaay ji daal ne ko: "Diw." Mu ne ko: "Naam." Nee na yaay ji ne ko: "Dëgg la, xam naa ne dama toog ci puus-puus, waaye lu ma toog ci puus-puus war naa mën a am njëriñ ci kër gi. Yow da ngay xëy dem jaayi matt ba presque ay midi nga ñëw taal añ. Léegi est-ce que duñu def nii?" Nee na mu ne yaay ji: "Nan la ñuy def?" Yaay ji ne ko: "Léegi boo xëyee, soo defaree ndékki ba pare, danga may puus, ñu àndandoo dem ci marché bi. Bu ñu àndandoo dem ci marché bi, yow nga daal di toog. Bu ñu jaayee tuuti ba nga am loo nduggee rek, nga bàyyi ma, ma jekkali njaay mi, yow nga ndugg. Soo nduggee après nga ñëw nga taal añ, ndax nga teel a pare, au moins nga am temps wu noppalu. Waaye li nga bëgg a boole day metti, bëgg soo xëyee dem jaayi ba jeexal doog a ñëw taal añ. Man ma toog nii rek, bëgg naa daal am fu ma féete ci kër gi." Nee na mu ne yaay ji: "Déedéet, parce que yaay, foofu ak kër gi dafa sori, 1 kilomètre, bàyyi rek ma koy def." Nee na yaay ji bañ, ne ko: "Déedéet, parce que man tamit damaa bëgg a am tuuti njëriñ. Bu ñu xëyatee daal dee ma puus ba marché ba, bu ko defee suñu jaayee ba am lu ñu nduggee, nga bàyyi ma man ma eggale njaay mi, yow nga mën a ndugg daal di ñibbisi daal di taal añ." Ma ne ko ca cëy, ndeysaan, metti na de, mais nag Yàlla baax na. Nee na nag mu wax wax yaay ji ne ko loolu la bëgg. Nee na moom tamit mu daal di defal yaay ji lu mu bëgg su xëyee. Nee na temps yooyu nag njaay mi commencé woon na di neex, ndax matt mi doo ko jënd, doomu ndijaayam bi mooy dem wutal ko ko ci àll bi mu ñëw jaay, maanaam moom bénéfice 100% la ci am ndax jëndu ko. Nee na ci noonu nag bu xëyee, laataa muy dem, mu daal di tegaat kénkali baawam. Bu ko tegee ba mu ñor, daal di koy suukar, dem jëndi ñetti tàppalàppa, ndax boobu commencé woon nañu di am tuuti weccet, ndax booba tàppalàppa yi benn 10 dërëm lay jar. Bu jëndee ñetti tàppalàppa, daal di jox magam bi benn, yaayam benn, moom mu jël benn, ñu boole kook seen kénkeliba bu saf suukar, ñu daal di naan. Nee na bu ñu naanee ba pare nag, mu daal di sol yéreem, yaay ji tamit solu, mu daal di koy puus, di ko puus, di ko puus ba ñu egg ca marché ba. Nee na bu ñu eggee ca marché ba, bu ñu commencé jaay tuuti rek, après moom day dugg ci biir marché bi ndugg. Su duggee ci biir marché bi ndugg, kii di yaay ji continuer njaay mi. Léegi moom su ñibbee day taal, su taalee ba pare añ, day yàqal ki nga xamante ne moo di magam bu góor bi. Mag bu góor bi daa di añ. Su mag bi góor bi di añ nag, mu daa di bàyyi wàllam ak wàllu yaayam ci taal bi, daa di dem jëli yaayam marché. Fekk yaayam jaay na matt mi ba pare, mu daal di koy puusaat, yaay ji ñibbisi. Nee na bu ko puusaatee, yaay ji ñibbisi. Après bu ñu egsee, yaay ji sangu, moom it mu sangu, mu daal di tàngal añ bi, moog yaayam ñu añ. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba ay jëmmi jamono, ndeysaan, moom xale bu jigéen bi ba presque mu daal di am 17 ans, ci lancé boobu rek lay continuer ndeysaan, ba mu am 17 ans ci lancé boobu lay dundee moog yaayam. Nee na Yàlla def nag ci biir 17 ans yi ñu bëree bëri ñëw nañu di ko ñaan si soxna, waaye képp ku ñëw pour ñaan si ko soxna rek, mu xamal la ne moom parewul pour dem sëyi, ndax nag moom mënul sëyi bàyyi yaayam Mënul sëyi aussi bàyyi magam bu góor bi nga xamante ne dafa am feebaru xel. Bu fekkee ne daal nit ki pare na pour takku ko, pour yor ko, yoraale yaayam, yoraale magam bu góor bi, nga def ko. Mais pour kanta muur ko mu sëyi, mu bàyyi yaayam, te yaayam ñu dagg benn tànk bi, mu toog ci puus-puus, moom loolu mënu ko. Nee na nag Yàlla def ñi muy proposé loolu yëpp duñ ci d'accord, ndax dañuy bëgg a ñëw muur ko mu sëyi. Nee na mu daa di bañ. Nee na yaay ji wax ba sonn ni ko sëyil, mu bañ, ne moom daal xalaatul sëyi di bàyyi yaayam ci condition yu mu nekk. En plus seen ñetti néegi ay néegu ñax la. Nee na xale bu jigéen bi mooy def saa yu nawet paase mu dugg ci àll bi defaraat néegi, parce que néegu ñax sak yi danga koy defar. Nga ne xale bu jigéen bi mooy dugg ci àll bi wutaat ay bant, wutaat ay ñax yu mu ñagaatee néegi ba toit yi li nga xamante ne ndox du fa mën a dugg. Nee na chaque année rek xale bu jigéen bi moo koy defaraat seen néegu ñax yooyu. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu, ndeysaan, ba ay jëmmi jamono. Nee na xale bu jigéen bi daa di feebar, feebar bu méttee méttee métti. Ma ne kii kay dina feebar, ndeysaan, dafa dog. Nee na mu feebar, feebar pendant 6 mois, mu tëdd, munul dara, feebar, feebar bu metti. Nee na waaye li leen suturaal, doomu ndijaayam bi nga xamante ne moo ko doon wutali matt ca àll ba. Nee na doomu ndijaayam boobu amul fayam, ndax bi nga xamee ne feebar na pendant 6 mois, munul def dara. Nee na doomu ndijaayam bi mooy continuer, bu demee wutal leen sareetu matt, bu leen wutalee sareetu matt daa di koy saam, bu ko saamee daa di koy jaay, bu ko jaayee ba mu jeex, nee na doomu ndijaay ji daa di jox jabaram, jabaram ndugg ci xaalis bu nduggee daa di ñëw toggal leen añ. Bu leen toggalee añ ba añ bi pare, nee na jabaru doomu ndijaayam bi bàyyi fa añ bi, jël desitu weccet bi jox leen, comme ça bu ñu xëyee ñu mën cee jënd ndékki. Nee na pendant 6 mois yi mu tëdd yépp noonu la doomu ndijaay ji continuer, xam na li mu doon def, doomu ndijaay ji continuer di ko ko defal, ba tax na 6 mois yi mu tëdd feebar deewuñu xiif. Nee na ñu dëkkee noonu ba Yàlla def mu commencé tane ci feebar bi. Bi mu tanee ci feebar bi nag, nee na Yàlla def mu daan ne comme tane na, na doomu ndijaayam bi continuer di ko indil matt rek, moom léegi dina mën a continuer di jaay li nga xamante ne moo du matt mi, rythme ba mu doon def mook yaayam dinañ ko mën a continuer. Nee na bi mu tanee ñu jëlaat rythme boobu, su xëyee day defar ndékki, après puus yaay ji ba marché, yaay ji jaay, moom mu ndugg ñëw togg añ. Nee na mu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba benn bis Yàlla daal di def jour boobu matt amul. Comme des fois rek nga dem di wuti matt, matt mi commencé raar ci àll bi. Mu ne doomu ndijaay bi ne ko tey de matt amul, man mii sax daanaka aw ma, kon daal nañ xaar xëy na ba suba ma gën a dugg ci biir àll bi, mun na am ma am foofu matt moo xamante ne dinañ ko mën a jaay. Nee na mu ne comme jour boobu nag jaayul matt, te bu jaayul matt peut-être am lu ñu togg day xaw a jafe. Nee na moom xale bu jigéen bi mu daan ne xaaral mu daal di dugg ci àll bi. Su duggee ci àll bi dem wuti mbuum, maanaam lacciree xaako. Xaako ku ne xam na ko, mooy mbuum. Nee na mu ne day dugg ci àll bi wuti mbuum, su wutee mbuum, su ñëwee mu daal di koy togg lacciree xaako. Ndax nee na temps en temps sax seen nag bu jigéen bi daan na am meew. Bu nag bi amee meew, nee na bu ko defee dañ koy ratt, buñ ko rattee bu guddee ñu wut seen cere daal di koy def cereeg meew, daal di koy reeree. Nee na jour boobu nag moom ci boppam mu ne comme tegale nañu ay fani fan di ratt ci nag bi di ko def cereeg meew, tey day dugg ci àll bi wuti mbuum, bu wutee mbuum bu ñëwee mu togg lacciree xaako. Nee na jour boobu nag Yàlla def mu toog a toog ba ay après midi bi, mu ne xaaral mu dugg ci àll bi wuti mbuum. Nee na bi mu duggee ci àll bi di wut mbuum, ci la jékki-jékkee daa di séen ñaari xale yu góor ak ñaari xale yu jigéen di doxantu di dem terrain. Mu ne village bi dafa am terrain boo xamante ne fa la waa village bi di footballé. Nee na mu seen ñaari xale yu góor ak ñaari xale yu jigéen di doxantu pour dem terrain seetaani football. Nee na nag fi mu sëgg moom di wut mbuumam, kenn ci xale yu góor yi daal di jékki-jékki rek daal ne waa xale bee di wut mbuum, xale bee rafet na de. Nee na ñi mu àndal ne ko yow dangaa bëgg jigéen, bàyyil koo gis rek naan dafa rafet. Nee na waa ji doon wax loolu mu koy dégg. Nee na waa ji ñëw daal di koy approché, ñëw ba ci moom, daan ne ko soxna si na nga def? Nee na mu daal di koy fay. Nee na waa ji ne ko yow lan ngay def si àll bi ak naaj bu tàng bi, après ngay wut xob yu bari yi, loo koy doyee? Nee na mu daan ne ko xob yi de dama koy yóbbu, mbuum la, dama koy togg lacciri ak xaako, maanaam cereeg mbuum. Nee na waa ji daan ne ko cereeg mbuum de man xaw ma ban 1900 laa ko gëj a lekk, est-ce que sax man mus naa kaa lekk? Nee na nag ci la siggee daan ne xale bu góor bi ah mosoo lekk cereeg mbuum te nga dëkk ci dëkk bi, kon yow xanaa nekkoo woon ci dëkk bi? Nee na xale bu góor bi ne ko déedéet, man nekkuma woon ci dëkk bi de, France laa jóge, damaa ñëw vacances. Nee na xale bu góor bi ne ko tey nga maa invité ci sa cereeg mbuum bi.
Nee na mu ne ko: "Baax na, dinaa la invité ci sama cereeg mbuum bi." Nee na xale bu góor bi ne ko: "Waa, baax na, soo ma invité dinaa ñëw reer si." Nee na bi mu tooñanteeg xale bu góor bi ba xale bu góor bi di dem, mi ngi dégg xale bu jigéen bi, benn kenn ci xale yu jigéen yi naan xale bu góor bi: "Yow, ku la bàyyi nga naan da ngay dem lekk ci cereeg mbuubu ndaw si? Ndaw si, xam nga fu mu dëkk?" Nee na mi ngi leen di dégg de. Nee na mu naan ko: "Nan laay xamee fu mu dëkk te tey laa koy doog a gis?" Nee na mu daan ne ko: "Kii de, seen kër dañu amuñu dara dara dara, boo fa demee ban boo toog sax doo ko am, nga naan danga fay dem di lekk cereeg mbuum." Nee na waa ji di tontu xale bu jigéen bi naan: "Bu yeboo ma dem ñu tëral ma ci suuf de, waaye dinaa dem seen kër a lekk cereeg mbuum." Mu ne ko ca cey, jigéen moom ku ko bàyyi yooyu yëpp mu waxante ko ci. Ah, ma ne ko ca cey. Nee na ci noonu moom mu daal di wut mbuumam, daal di ñibbi, daal di fàtte ne sax ne moom waxoon na ak benn xale bu góor ci àll bi. Nee na mu dëkkee noonu, continuer ci rythme ba mu nekk, chaque jour day daw ndeysaan wuti lu yaayam lekk ak li magam bu góor bi lekk. Nee na ñu dëkkee noonu ba benn jour rek mu jékki-jékki rek daal di seen xale bu góor bi daal di ànd ak beneen xale bu góor bi bu mu ko gisee loon ca àll ba. Ñoom ñaar ñu daal di ñëw ci dëkk bi, ndax xale bu góor boobu moo ko daal di woon fan la dëkk. Nee na bi nga xamee ne egsi nañu ndeysaan, daa di nuyoo, daa di toog. Nee na xale bu góor bi ne fa di waxtaan ak moom, naan ko: "Jour boobu dama bëggoon a lekk si cereeg mbuum, waaye dañoo guddee jóge ca terrain ba te xaw ma woon exactement fan nga dëkk." Nee na mu présenté xale bu góor bi yaayam. Xale bu góor bi nag, depuis jour boobu xale bu góor bi mel ni ku ko xam ay ati ati at. Ba pare xale bu góor bi tegal ko se ne ko: "Jour boobu ba ma ñibbee, sa wax rek laa doon wax, ma naan xale bu rafet ba pare nekk ci àll bi di wut ay mbuum, xale bii ni mu rafetee." Nee na ba xaritam di ko tooñ naan ko: "Xale bi waa, c'est normal, xam nga pël la, te pël yi en général dañuy rafet." Nee na waa ji naan ko: "Wax dëgg fa Yàlla, ba ma ñibbee ba tey sama xel dafa nekk ci yow." Nee na li ko gën a yéem ci histoire bi nag, waa ji France la juddoo, fa la màggee ba toll nii mu toll, waaye waa ji xeebu leen benn yoon ci seen situation kër. Nee na waa ji commencé di fréquenter seen kër H24. Nee na parfois waa ji day ñëw fekk leen ñu togg sombi. Nee na waa ji lekkandoog ñoom sombi bi ba mu jeex. Parfois ñu togg ñiiri bunaa, waa ji lekkandoog moom ba mu jeex. Maanaam daal waa ji xeebu leen, daw leen, lépp lu ñu teg waa ji da koy bokk lekkandoo koog ñoom. Nee na waa ji dëkkee noonu, dëkkee noonu ba benn jour waa ji ñëw fa. Nee na jour boobu encore waa ji dafa ñëw fekk ñu togg seen ñiiri bunaa. Nee na waa ji lekkandoo koog ñoom ba pare daa di làmbu poosam, yëkkati 20 000 francs daa di koy jox yaay ji. Nee na yaay ji daa ne waa ji: "Yow baax nga de, te li ma gën a neex ci yow mooy xeeboo ñu benn yoon. Te dëkk bi bañ fi dëkkee ba tey benn xale bu góor musu fee teg tànkam. Ñi nga xamante ne doon nañu ñaan ci sama doom ji sax, seeni ay kilifa la ñuy yónni, waaye bu leen sama doom ji ne moom sëyiwul, ku ko takk nanga ko bàyyi fii, après du ñu delsiwaat. Yow nag nga nekk koo xamante ne juddoo woo sax ci réew mi, ba pare xeeboo ñu, foo loo ñu fekk ñuy lekk nga lekkandoo kook ñun, ci suñu néegu ñax yu xat yi ngay dugg di waxtaan ak ñun di def lépp. Yow daal, wax dëgg fa Yàlla, ku say waajur yar nga, ku baax nga." Nee na bi mu demee nag ba miinanteeg xale bu góor bi, ci la ko xale bu góor bi daal di expliquer, daal ne ko: "Man France laa juddoo, doon naa ñëw ci dëkk bi nag di vacances di dem, waaye gëjoon naa fi trop trop trop. Xam nga lan moo ma indiwaat ci dëkk bi ba tax ma ñëw?" Nee na mu daan ne xale bu góor bi: "Lan moo la indiwaat ci dëkk bi?" Nee na xale bu góor bi ni ko: "Parce que sama yaay doomam yëpp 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 dañoo takk, ñii ay jabaru naar, ñii ay jabaru tubaab. Léegi nag man maay caatam bu góor. Bi ma demee ba bëgg a takk jabar, amoon naa fa benn copine tubaab bu ma bëggoon a takk. Sama yaay nag ci la ma laxasoo daa di bañ." Nee na xale bu góor bi ne ko: "Sama yaay moo ni ma bu ma takk mukk jabaru naar wala jabaru tubaab, ndax bu sañoon, comme sama yaay sénégalais la, sama papa sénégalais la, en plus ay saraxule lañu, te doomam yu juddoo France yëpp ay jabaru naar lañu am, ñii jabaru tubaab." Nee na xale bu góor bi ne ko: "Man nag sama yaay daal di may ñaan ngir Yàlla naa takk jabaru sénégalaise, au moins mu am goro sénégalaise." Nee na xale bu góor bi tegal ko ci ne ko: "Sama yaay dani jabaru naar ak jabaru tubaab du ñu am respect ci goro. Kanta sénégalaise, sénégalaise xam na sëy, xam na respect ci goro, day respecté goroom, respecté jëkkëram." Nee na xale bu góor bi ne ko: "Loolu nag moo ma indi woon Sénégal, moo tax sama yaay ne ma naa ñëw Sénégal vacances, ma jéem a xool ndax dinaa fi gis xale bu jigéen bu ma bëgg ma takku ko. Waaye demoon naa bay takk man tamit jabaru tubaab, far sama yaay daa di may ne ma dimbali ma ngir Yàlla nga takk jabaru sénégalaise, au moins ci sama dund ma am benn goro sénégalaise." Nee na ba pare xale bu góor bi tegal ko ci ne ko: "Sama yaay nee na léegi mu Te dafa bëgg bu retraité day ñibbi si Sénégal toog, te dafa bëgg bu ñibbisee Sénégal toog, au moins mu toog ak benn goroom bu koy wéttali, ndax bu dee goroom yooyu rek ñoom xalaatuñoo ñëw Sénégal di ko wéttali. Beneen bi mooy su retraité ba pare amul benn goro bu ko wéttali ci këram, teb doomam yi jël ko yóbbu ko ci maison de retraite yi nga xamante ne ñoo nekk Europe. Te nee na bu leen buñ ko fa yóbbee, temps en temps kese la ñuy ñëw di ko seet si. Nee na xale bu góor bi ne ko looloo tax sama yaay ñaan ma, man mii caatam, naa ko dimbali ma takk jabaru sénégalaise, ndax jabaru sénégalaise au moins moom dina mën a gérer goro, te dina mën a supporter goro, dina mën a nekk ak moom ba kenn du ko yóbbu maison retraite une fois mu daal di retraité. Nee na moom ak xale bu góor bi ndeysaan ñu àndandoo di ree. Mu nee na mu ne xale bu góor bi: sa yaay wax na dëgg kat, wax dëgg fa Yàlla, yéen ñëpp ngeen bëgg a takk ay jabaru tubaab, yow au moins takkal jabaru sénégalaise, bu ko defee mu daal di sauver honneur bi. Nee na loolu nag bi mu koy wax ak xale bu góor bi, xale bu góor bi demandé wu ko, waxu ko ay sentiment, waxu ko dara, maanaam c'était juste rek ñoom ñaar dañ ko doon waxtaanee comme ñaari xarit yu toog, xale bu góor bi di ko nettali lan moo ko indi fi nga xamante ne moo di Sénégal. Nee na ci noonu bi ñu waxtaanee loolu ba pare, ñu daal di fàtte loolu, continuer ñoom ñaar seen xaritoo. Xale bu góor bi di ñëw ci kër gi ba affaire bi jaaxal waa dëkk bi ndeysaan, ndax waa dëkk bi niñ leen xeebee woon, kenn daaw fa dugg, waaye xale bu góor bi ndeysaan di fa dugg di bokk ak ñoom lépp loo xamante ne moom la ñuy togg, moom la ñuy lekk. Nee na ba Yàlla def nag xale bu góor bi war a dellu fi nga xam ne moo di France. Bi xale bu góor bi waree dellu nag, daal di fay ñëw tàggu ko ne ko léegi damay dellu France, su ma delloo France xam naa ne du ma gëjati Sénégal, comme am naa fi xarit bu mel ni yow. Nee na ndeysaan bi xale bu góor bi ñëwee di tàggoo jour boobu aussi, yëkkati na xaalis bu bëree bëri may ko yaayam, may ko moom xale bu jigéen bi, ba pare nag daal di ne ko dootuma fi gëj, comme am naa fi xarit bu mel ni yow, xam naa léegi moom temps en temps dinaay ñëw fi nga xamante ne moo di sama dëkk ñoom yaay, bu ko defee mooy fii ñëw am fi xarit di waxtaan ak moom. Ci noonu nag ndeysaan xale bu góor bi daal di dellu. Nee na moom nag mu continuer rythme am bi nga xamante ne ci lay continuer, bu xëyee dem jaayi mattam, ñëw daal di koy dundalee kii di yaayam ak grand frère am bi nga xamante ne xelam dafa daal di wàññeeku. Ay ca mbokku internet di, fii laay yemale première partie bi ba suba incha Allah ma ñëw ak yéen ci deuxième partie, ginnaaw bi xale bu góor bi ñëwee ba gis ko ba expliquer ko situation ba dellu France, ndax xale bu góor bi su delloo France dina ñëw ñëwaat ndax moom, wala xale bu góor bi day continuer toog France wala déet, ba moom mu continuer ci rythme bi mu nekk. Suba incha Allah lay doon ci deuxième partie histoire yaay booy bi nga xamante ne moo leen di nettali jaar-jaaram bi mu nekkee xale ak dund gu metti nga xamante ne moom la dund, moom yaayam ak magam bu góor bi nga xamante ne xelam dafa wàññeeku. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal ku ci mel ni Absa Diop, Baye Moussa Diop États-Unis, El Hadj Thiam Atlanta, Cheikh Thiam Italie, nuyu Banda Diallo Italie, Ibra Mar Italie, ma koy nuyu bu baax a baax, waaye nuyu Aïssata Ba fële ca Hollande, Cheikh Cissé Belgique, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Noura Sène, waaye tamit nuyu waa Sokone bu baax a baax, Kiné Diawara depuis Sokone, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak waa Sokone yëpp ak bépp internet boo xamante ne yaa ngi bàyyi sa commentaire ci émission nettali. Démb gis naa ku ma laaj Maam Tabara Jénn, Maam Tabara Jénn Pikine Tali bu mag, moom tamit wax dëgg fa Yàlla damaa gëj a dégg Maam Jaara bu baax a baax, xaw ma Maam Jaara ci lu mu ne, mais en tout cas maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko wax ne bu fekkee mi ngi ñuy dégg mun nañoo wax ay nouvelle Maam Tabara, parce que Maam Tabara gëj nañ koo dégg lu bëree bëri, te j'espère que jàmm la, Yàlla na ko jàmm rek sonal. Ay ca mi ngi noonu, nuyu Massamba, nuyu Mohamed, ziar leen bu baax a baax mbokk internet yi. Ay ca suba la deuxième partie bi di ñëw incha Allah, ginnaaw ba xale bu jigéen bi gis ngeen li mu dund, waa ji xamante na ak moom mais waxagu ko dama laa bëgg wala déet. Suba incha Allah ñu xool ndax waa ji da ko koy wax wala déet, wala waa ji day mujjee dellu France takk jabaru tubaab bi nga xamante ne moom la bëggoon wala déet. Ay ca jaajëfal la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, muy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci deuxième partie histoire ndaw si. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.